Salaamaaleykum yaa.
Maaleykum salaam, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax ci koor gi, di déwénee ci ñëpp, di baale ñëpp ak aussi. Amiin yaa rabbi. Waaw, ñu ci kawam.
Alors tey la mooy wax teewaay gisoon fi daaw, ren tamit incha Allah.
Waaw, comme bu ñu waxee jeune entrepreneur, ay ndaw la ñuy liggéey yoo xamante ne bi vraiment kenn ku ci nekk yaa ngi nekk sa domaine di doxal sa business, et que ñu ne pourquoi pas ñu boole suñu force, bu koor gi jotee ñu génn, kenn ku ci nekk li nga am ñu dajale ko, def ko ndogu, distribuer ko, jox ko jàmm Yàlla yi nga xamante ne soxla nañ ko. On peut dire que ne ñëpp dañuy ndogu chaque jour, mais def benn geste boo xamante ne bi dina bégal même bu dee benn doomu aadama la. Moo tax ñu ne pourquoi pas ñu réunir suñu force, jeune entrepreneur yëpp génn, ñu def ko, séddale ko massivement. Après, alhamdulilah.
Est-ce que yomboon na, maanaam def ngeen dajale mbaa mbooloo bi yëpp?
Non, yombul. Ku xam ku ne xam ne mbooloo jigéen, c'est pas facile, mais une deuxième édition, ça veut dire que ni am na ay nit yoo xamante ne bi pare nañu pour joxe seen doole, pour joxe seen kattan ak seen temps aussi, parce que kenn ku ci nekk ñi fi ñëw, ñii bàyyi nañ seen boutique, ñii bàyyi nañ seen business, ak période Korité bi ni mu commencé di jege, ñëpp ñëw jàpp si liggéey bi. Nga xale yi ñëpp ngi toog jàpp si liggéey bi, et que but bi mooy ñëpp am ci Yàlla, et que alhamdulilah.
Ñu gis ne maanaam dafa gën a développé, maanaam daaw yéen a koy da nga defoon seen bunu kër, tey ngeen ko fii rond point Yoff, gis gis ah.
Waaw, xamante ne alhamdulilah, yéen ñëpp nekkoon ngeen fi, nekkoon ngeen fi daaw, ñëwaat ngeen ren, gis ne ni mu yokkoo, et que bëgg nañ déwén ñu dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen, ñëpp am ci wàll.
Alors mais ay jigéen kese lañ si gisoon, mais bii lañ si gis ay góor ak jigéen, lan moo war a ngeen?
Waaw, parce que góor ñi aussi ay ñoom tamit comme ñun lañu, dañoo si ay entrepreneur lañ, dañoo yor seen i entreprise di liggéey. Ñu gis ñu daaw, ren ñoom tamit ñu ñëw rejoindre ñu, mu nekk lu nice vraiment. Gis nga ñëpp, ku nekk yaa ngi am ci lenn loo jàpp muy dox, et que vraiment ñun ñëpp kontaan nañ, wax dëgg Yàlla.
Gis Yaa Awa si koor gi muy joué benn série bi nga xam ne série Jojo, donc mu doon li nga xam ne nii Sénégal yu bëri lañ gisaat beneen Yaa Awa, beneen facette Yaa Awa. Nu mu demee noonu, Yaa Awa? Ak Yaa Awa, li nga wax foofu moom nu ma comprendre.
Non, dara nag, vraiment c'était quelque chose boo xam ne c'était pas prévu, parce que man ñi ma ñu gëjoon gis xam ne gëjoon nañ ma gis ci ay écran télé avant que sama yaay di gën a àdduna et tout ça. Nekkatul woon loo xamante ne sama kii la, mais comme benn instant doo comprendre sa la moo lay yóbbuwaat ci kii boobu, mais juste benn passage rek, après dañ delluwaat ci liggéey bi. Yaa am gën a
Gis léegi si Awa daal di continuer comme ni nekk woon ci série.
Bon, peut-être parce que man sama liggéey na laa gën a focus instant bi nii, parce que ci li nga nekk di ci gis sa bopp, loolu doo ko jàpp di ko tëkkale ak leneen. Te vraiment je me sens bien ak sama liggéey, man ci gis sama bopp, alhamdulilah. Te ku nekk xam na ne am na ci yoo xam ne boo ci jaaree rek ci sa life da ngay defaraat sa toogaay, te ku defaraat sama toogaay laa gën a focus sama liggéey, alhamdulilah. Jërë ngeen jëf.
Gisatoo sa bopp série?
Non, pas gisatuma sama bopp. Si li ma gën a sant sama bopp mooy focus sama liggéey, gën a concentré sama liggéey, gën ci te, parce que dafa am xale yoo xam ne maa nekk seen ginnaaw, ñu may liggéeyal, ma leen di fay, te du ànd ak yenn yenn déplacement yi. Je préfère ma ko fi sama liggéey. Su ma waree voyage, ma voyage, indi bagage, ñu jaay, ku nekk gis ci sa bopp.
Mais yaa fi mu toll dafa yor beneen mentalité, boo gisee ni muy waxee fi mu toll nii, ay xale yi sama ginnaaw dafa am ñu war a dimbali.
Ah, même yow mi me posé question, tu sais bien et bel et bien que ne Yaa Awa ak Yaa Awa, bon, j'ai pas changé, c'est la même personne, mais adduna bi buy dox da ngay dox nga ànd ak moom, te am na loo xam ne boo ci focusé, pour man yu bari doo ci bàyyi xel quoi.
La moo def loolu? La moo def déclic boobu, yaa toog ba si yàgg ne?
Non, déclic bi lu bari waral na ko, mais tamit un perte waral na ko. Ça m'a renforcé que ni man dama war a màgg, parce que aw ma kenn ku may wéeru, moom moo am sama wéeru, waaye bu dul moom sama papa bi moo fi dese. Kon man maa yor samay rakk, ci man la ñu yaakaar, ñu bari ci man la ñu yaakaar. Kon man moo war a gën a focus ci ñoom, gën a concentré wu ci sama famille aussi, gën a nekk sama bopp. Loolu kese la, du leneen. Merci beaucoup. Alors lan ngay xaar, Mass? Lan ngay xaar?
Ren mu indi ko fii.
Médoune.
Baax, bari jom.
Médoune ñëw na.
Ko liggéey. Bokk yaay paa bu baax mi, bokk yaay paa Samba.
Képp koo xam ni da ngaa jigéen woon seeni.
Lii nag deuxième édition.
nga fi Place baa nga fi jaay.
Lii mooy deuxième édition.
Ndogu am na.
Les jeunes entrepreneurs ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñii di jaay ay tissu, ñii di jaay sëba, ñii di jaay dàll, ñii di jaay saak, ñii di théâtre, bongo maan yeeg, ñëpp a ngi fi.
Ci kanam tuuti dañ jël micro bi jox ko téléphone.
Xale Góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp a ngi fi, ñu baax bari jom. Lii nag deuxième édition la.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi leen di ñaanal les jeunes entrepreneurs ba ñu koy defaat kër gay toj ci kanam tuuti rek. Bu nit ñi lekkee mburu ba pare rek, naan meew, naan café rek, ñu rëq kër gay toj ci kanam tuuti rek.
Xam nga sa bopp. Bari ngeen la, waaye nag liggéey bi li mu bëri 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 boo ko taw woon.
Coow daa am. Man de jeune entrepreneur a am ndogu, manger, boire, naan, lekk mburu, naan meew, waykat, jàngkat bi jàng, ñu ambiance xoli fii.
Déggoo arrestation délégué Amar.
Ah, ma dara ay waay ma dugal war lañ ne manger, boire moo am ak café ak meew, jeune entrepreneur ah.
Yàlla Yàlla fay.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Aja bismillah.
Tubaarikàlla.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Lan moo tey si teewaay bi?
Tey nag li waroon sama teewaay nag ci jeune entrepreneur. Jeune entrepreneur dañoo doon ay xale, mu am ay jigéen, am ay góor, am ay mag, am ay ndaw. Bii nag moom mooy deuxième édition. Lii deuxième édition la, ndax première édition bi ñu ngi ko defee woon buntu kër Yaa Awa. Deuxième édition bi nag ñu ne pourquoi duñ ko indi rond-point Yoff.
Alors tey ñu gis maanaam fu mu toll nii gars yi bëri ñoo ngi organiser ay ndogu, ñu dem ba si yàgg jàpp Sénégal ay concurrence lañ, parce que gis nañ fi ñu def ay gars yi ndogu, Mami Events ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que doon indi ay concurrence bi?
Non, du concurrence, non, nekkul concurrence, parce que lépp ñëpp benn lañu. Kaay ndogu ak ñoom ak les jeunes entrepreneurs ñëpp benn lañu, ndax am na ñoo xam ne chaque jour ñoom ñi ngi xëy di joxe ndogu, lépp benn la mu wax fa dëgg Yàlla.
Alors ñu wax si wàllu actualité, ñu gis temps yi nii actualité bi xaw na jëm, ñu gis Délégué Amar bi nga xam ne nii te defee nañ ko, yéen kàddu moo si am?
Ah, man ma wax fa dëgg Yàlla, man moom suivre maay actualité, man Bongo rek laay suivre. Wax fa dëgg, man Bongo rek laay suivre moom, ndax seetaanu ma journal, seetaanu ma télé. Wax fa dëgg Yàlla, Bongo rek laay suivre.
Mais tey jii moom attaque doomu aadama, attaque yi nga xam ne yéen bokk même showbiz bi, peut-être am na yenn kàddu yi nga xam ne nii mun nga ko.
Non, man xam nga loo déglu ak loo seetaanu munoo cee wax. Wax fa dëgg Yàlla nag moom, ku deew ak sa bàmmeel ak weeru koor gi, seetaanu ma ko, déglu ma ko, ndax man moom du ma seetaan sa actualité lañ koy wax xaw ma, man du ma seetaan journal, du ma seetaan télé, man Bongo rek, ndax aw ma jot, aw ma temps. Wax fa dëgg Yàlla moom mooy loolu.
Kon dañuy gis Ousmane Bongo, mais moom lépp li nga xam ne nii Bongo maan moom moo dàq Bongo, c'est le roi.
Dégguma nga ni.
Gis sa mbokk Bongo maan.
Waaw.
Mu ne képp kuy Bongo Sénégal moo dàq Bongo, moom mooy nekk le roi, moo nekk le king.
Benn roi moo am ci réew mi, muy Vienna Bongo. Moom mi ñuy woo fu ne, muy jël Bongo di ko yóbbu fu ne, ñu boo jël Bongo dugal ko avion yóbbu Bongo fu ne, kooku mooy le roi di Bongo. Xam nga réew mi boo nee Mor Thiam ne Vienna Bongo, Babacar Bongo nga ciy teg. Comme boo nee Youssou Ndour rek ne Wally Seck ne Sidi Diop, après nga tegaat ci keneen. Boo nee Mor Thiam, Vienna Bongo, Babacar nga ci teg, amoo keneen koo ci teg ci réew mi.
Ousmane Bongo du roi.
Déggoo li ma la wax, benn roi moo am ci réew mi muy Vienna Bongo. Xaw ma na kenn ndax keneen mooy roi. Fa dëgg Yàlla nag, Vienna Bongo mooy roi bi.
Roi bi.
Waaw.
Alors lan moo tax demoo si bureau bi?
Mario Mbaye.
Mario Mbaye.
Bañ a dem, bu ma jógee fii ci Mario Mbaye laay tàllal, ndax Mario xam nga dañ ne Sonko mooy Jomaay, waaye Mario Mbaye mooy Babacar, Babacar mooy Mario. Su ma jógee fii léegi damay xuus ca Mario Mbaye. Waa dañuy ambiance rek ba fajar.
Alors ñu gis temps yi nii jigéen ñi ñoo ngi yàqante si TikTok bi, lu si mel ni Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, moom message bi nga xam ne.
Wax fa dëgg Yàlla nag moom dama koy dégg rek, ndax seetaanu ma ko, suivre ma ko, seetaanu ma histoire, suivre ma histoire, dama koo dégg rek. Wax fa dëgg Yàlla, dama koo dégg rek. Waaw, dama ko dégg rek, nga xam ne loolu soo bis rek foo la rek ak ambiance. Dama leen di ñaanal muy Mame Ndiaye Savon, di Fanta Mbuub, di Mami Cobra, di Jojo Bulo. Maa ngi leen di ñaanal daal, ndax ñoom ay jigéen lañ, ay jigéen femme battante la, ay jigéen ñu nangoo liggéey lañ. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ba lépp luñ bëgg seen liggéey bii rek Yàlla teral leen ci barke Alxuraanu Karim.
Ban conseil ngay jox?
Waaw, dama leen di ñaanal rek, mooy li ma la wax ne dama leen di ñaanal rek, ñaan rek laa leen mën a defaral. Dañ leen di ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, seytaane ba ñu dugg seen biir ci barke Alxuraan ko ñu ànd booloo. Te maa ngi ñaan, te maa ngi wax Bijou Ngoné nag bu Korité bi passé na defaat beneen confort, beneen kii, beneen plateau, invité waat leen ñoom ñëpp, ndax ba ñu jotee woon Bijou Ngoné moo leen jubóole woon. Bijou Ngoné nag maa ngi koy ñaan loolu, bis bu lii jàllee, bu Korité bi jàllee, bu koor gi jàll, mu invité waat leen ñoom ñëpp.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.